Jërë ngeen jëf ci seetaan beeg topp bi, yéen a ngi ci seen chaîne HD 221 TV. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Xibaaru marax yi, kii di premier ministre, nekkoon premier ministre, ñu gën koo xam ci Cheikh Hadjibou Soumaré, moom moomu kat jot na ab convocation, fas yéene wuy ji ni ki suba ci alxames ji, gannaaw bu 10 waxtu jotee foofu ca commissariat central bu Ndakaaru Ndiaye. Li ko waral nag du leen rek lu dul ab audition la ñu koy defal gannaaw bu mu yëkkatee ay kàddu rek jëmale ko ci njiitu réew mi, rawatina nag gan ga nga xamante ne amoon na ko, ñu gën koo xam ci Marine Le Pen. Ci loolu nag ca lañ ko woowee ngir mu indi ay leeral bu baax a baax a baax, gannaaw ba ñu waxee ne kii di Marine Le Pen ba muy dem kat ki Macky Sall daf ko jox lu toll ci 12 millions ci kopparu euro. Loolu nag kii di Cheikh Hadjibou Soumaré di ca samp ca ay laaj jëmale ko ci njiitu réew mi, ndax nee na ko lu toll ci koppar yooyu le ndax mën naa jóg ci réew moo xamante ni réewu ndóol la, rawatina nag mu nekk réew moo xamante ni bëri na ay bor. Loolu sampaate yeneen laaj di ko laaj kii di président Macky Sall, nee na ko ndax koppar yu takkoo takku da nga koo jël rek jébbal ko benn personnalité politique boo xamante ni française la, rawatina nag mu ne ko partenariat ndax day bëgg a judduwaat ci diggante France ak Sénégal. La mu ko mujj a laaj du leen rek lu dul élection présidentielle bu 2024, ndax moom kat xelam day wer-were ngir mu dàq ko wala déet. Ci yooyu yëpp nag la ñu dajale daal di rek convoqué ki nga xamante ni mooy Cheikh Hadjibou Soumaré ngir mu indi ay leeral ci kàddu yooyu nga xamante ni yëkkati woon na ko ci ay fan yu ñu weesu. Mbokk yi, li moo nekkoon li gënoon a fës, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba beneen incha allah.